Ci loi amnistie bi.
Amnistie bi.
Cheikh Tidiane Niass, li Mimi Touré wax la ànd.
Kon Adji Sarr day ñëwaale.
Par la force ci la ànd. Xoolal ko mel ne Adji Sarr taxaw fen fa ay fen, jël góor gu mel ne Ousmane Sonko, taxal ko, tuuma ko ne moo ko viol, moo ko nangam. Ousmane Sonko am ay soxna yu tedd, am ay doom, am ñu ko gëm ci politique. Ñu jël ñoo ñëpp teg leen ci suuf, jël wax ju bon tuuma ko doomi jàmbur. Ba pare nag dem bitim réew di yaataa yimbe. Askanu Sénégal boobu ñu bàyyi leen fii ci yu ñàkk fayda yooyu noonu. 80 personnes yi ñu rey, nañ wax fuñ ko teg ak ñu leen rey. Yan bal lañ leen dóor. Dem ba nga xam ne ab police wala ab gendarme taxaw na, yaa ngi dégg, yëkkat dara di kii gaañu sa loxo, ñu dagg loxo ba, ñu jël ko rajo ko génne ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu Macky Sall def fii ci réew mi, ñu mën koo wax. Loolu lañ ne dañ ko war a leeral, parce que bu ñu ko leeralu tey, malgré dëgg la ñun ñi nga ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko neexee def 10 ans, 3 ans yu mujj yi mu teg Sénégalais yi fitna, def lu ko neex ci réew mi. Bu retourné na def naa amnistie. Amnistie bi ñëw dugal ko ci loola ba léegi loolu dafay continuer di dem di dem di dem. Pour lan? Pour lan? Lan mooy amnistie? Amnistie dafay gis nga tooñ nit ba pare retourné na ko baal naa la. Yow yaa ko tooñ ba pare na ko baal naa la.
Ah oui.
Ka nga tooñ moo la war a wax ne la baal naa la. Ñun ñooy Sénégalais yi, baaluñ ko. Macky Sall, man baalu ma ko tarfatal ay ni lenn kese laa ko baalu nag pour muy leer.
Mooy?
Mooy askan bi ñuy bu mu doon torturer, rey ay doomi jàmm. Mais bu dul loolu, leneen lu mu def Sénégalais yi, Sénégalais yi ko nangu fal ko ci loolu mu def leen ko. Ba bu fa jotee 5 ans daf ñoo def mbugal, ñoo nangu yeneen 5 ans ñëwaat mu mbugalaat ñu. Lii kese la, du leneen. Mais nag bu dul loolu, doomi jàmbur yi ñu rey moom na leer. Na leer par la force. Parce que man miy wax ak yow, sama ndey bi ngi may gis, sama baay bi ngi may gis. Maa ngi leen di fajal seen yenn soxla yi, sama njaboot gi ñu ngi may gis. Am na ñoo xam ne seen njaboot gi gisu leen. Beneen bi ci des, état bi li mu waxoon ne ñi ñu rey danañ ci taxaw, nañ leeralal askan bi tam gaaw immédiatement gen anam lañ ciy taxawee. Parce que seen ndey yeeg seen baay yi am na fu leen xale yi doon féetee te dégguñ ñu wax ci lu jëm loola, wala ñu dox ci jéego yoo xam ne Sénégalais yëpp xam nañ ci loola. Loolu lépp lu ñuy def, loolu moo gën a urgent. Mooy xale ya ñu rayoon, ña ca gaañu woon, ñañ ca yàqoon seen liggéey, état bi war leen a récompenser, xaw ma lañ koy waxee, taxawu leen ci loola. Loolu nag gaaw nañ ko def nu mu gën a gaawee, parce que bakkan kenn mënu koo jënd, waaye nañ defal seen i waajur.
D'accord. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu tëjee foofu, démb dem na ci Sangomar, visite de terrain ci pétrole bi nga xam ne ci ak ayam. ci la feeñee.
Président gone Président gone, président gone, président gone Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Yàlla bu la cat jiitu.
Amiin.
Yàlla bu la cat jiitu. Waaye nag dëgg-dëgg, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Man laa yaskuru naas yaskurullahu la. Yàlla nee na ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla, parce que Yàlla mënoo koo gis. Ay mbaaxam ci nit la koy jaarale. Nit kook defal la nga ne ko maa ngi lay sant. Boo santee nit ka rek sant nga Yàlla, ndax Yàlla moo bind nit kooku. Kon ñi ngi sant ki waral lii muy président Ousmane Sonko, ndax ba tànn jotee moo ñu tànnal. Gisoon ay qualité yu bari ci Diomaye te ñun xamuñ ko woon ndeke. Daan jokkoo ak moom, daan bokk ak moom xeex bi, daan bokk ak moom guerre bi, daan bokk ak moom lépp. Waaye ba tànn jotee mu romb fa ñëpp, tànn Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li taxoon mu tànn ko, jikkooy sang jooja ma ngi ca Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mat sëkk ndeke. Kenn du Ousmane Sonko. Waaye Ousmane, Yàlla na Yàlla fay.
Amiin.
Yàlla na Yàlla taxaw. Ku lay xaar Yàlla na xaddi. Sa digganteeg Diomaye, ku ciy dugg Yàlla na ca des na Abu Lahab desee woon ba mu duggee ci diggante yonentoog Yàlla. Képp koo xam ne nii bëgg nga Sénégal baax, dafa yoreel président Ousmane Sonko njukkal. Parce que nag dafa neexul a dégg ku fi toog 5 at mënta wàññi ceeb bi, mënta wàññi dund gi. Ñii toog fi 2 weer def ay effort wàññi ceeb bi, wàññi dund gi. Waaye dëgg-dëgg ñii bu ñu fi defee 2 at wala 3 at, dëgg-dëgg Sénégal danañ xam ni.
Waa Bennoo ne nee na ay mesurettes la, lii mesure yu ndaw la rek.
Waaw, mesure yu ndaw yi moo teewoon seen kilifa gi te teewul. Xam nga mesure yu ndaw bu téye seen kilifa yi 5 at mënuñ koo def. Ñu ñëw 2 weer def ko. Dëgg-dëgg ku la dikk, nu ñu koy waxee, añ. Bu la joxee ndékki, bu ñu ne danaa la jox añ, war nga koo gëm. Waaye ku la dikk añ joxu la ndékki, temps la xaaral añ bi. Boo fande yaa tooñ sa bopp. Ñu ngi fi 5 at mënuñoo yokk, mënuñoo wàññi. Ñun ñu ñëw fi 2 weer wàññi lépp, defar réew mi, génn xaalisu askan bi. Ñu sàccoon ñi ngi daw ci suuf di yóbbu de. Xam naa ñu bëri ñuy daw ci suuf di yóbbu.
Am na ñuy fay de moom.
Ak dégg waay sa waay, dégg ko dama la wax. Am na ci ñoo xam ne kay sa waay ña ngay jaay seen matelas kër yaag seen kër yaag yóbbu, delloo nañ seen jabar yi seen kër yaay yi. Loolu ñu ngi koy dugg. Atta daal leen daan sol sax ñu ngi koy yóbbu fi ñu toll di ko tayle pour fay ji rek.
D'accord.
Diomaye Faye mi ngi defal askan wi ba askan wi di ko gërëm, waaye yow itam yaa ngi def lu am solo ci askan bi, borom Chifaalu Asxam pharmacie bi nga xam ni mooy dimbali jaam ñi ci seen tawat, ci seen aajo yi ñu war a faju. Waaye dafa am foo xam ni itam boo demee ci hôpital foofu ngay jaar le temps que ñu lay bindal ay garab, mu di seet consultation, sëñ bi.
Waaw, li ma koy waxee toujours rek, dama ne ñi ngi sant Yàlla, ndax sëriñ lu mu ne la mën naa ko te mënut seet, ak cëriñam des na. Docteur lu mu ne la mën naa ko te mënulaa consulter, xam feebar bi la indi ba mën laa bindee ordonnance, ak pajam des na. Seet nag ñi ngi koy defee ci ramli. Seet lépp lu ma la ci wax tarfatal ay ni du ci deñ. Xam nga man seet du toog rek ne lii mooy xew wala lii mooy am, déedéet. Man seet du nit oote téléphone wala nit nangam rek ñu ne ah kooku de man, déedéet. Man seet mooy lan? Mooy nga topp mbir moo xam ne ba mu difficile, heure boo yëngalee saw seet, sa seet wan la ne 2024 mbindeef muy dox ci kaw suuf mënul Ousmane Sonko tere, du tere Ousmane Sonko jël réew mi. Te moment yoo xam ne it maanaam képp koo xam ni am nga basira ci mbiru àdduna, da ngay gëm ne lii mënta nekk. Moment yooyu nga seet yow ba sa seet wan na ne lii mën na nekk, nga jàpp la sa seet wan. Kon seet lépp lu ma la ci wax du dañ. Te nit, wax naa ko waxate ko, dafay nattu sëriñ. Sëriñ doo ñëw rek yulli ko sa soxla yëpp. Allo sëñ diw, waaw nangam, man de damaa am soxla. Déedéet, damaa am soxla bu nekk ci man, ma bëggoon nga xoolal ma ko. Lii laay xoolee, déggoo ngeen, yónnee ko ko mu xoolal la ko. Soxla ba bu waxee ba ak sa xamal ne mën na, bu waxee ba ak si wu ca xamal ne mënut, dama nga xooli keneen.
D'accord.
Lii la ñuy nettoo sëriñ.
D'accord.
Gannaaw bi seet wëyee nag, mu des lan? Mu des mën a faj soxla. Ana nan la ñuy mënee faje soxla? Mooy nga xam ismullaahil asam, tur Yàlla. Lan mooy ismullaahil asam, tur Yàlla? Tur Yàlla bu nekk, moment bu nekk, alam bu ne, 100 ans yu ne, mooy 100 at yu nekk, dafa am juróom-ñaari ismu turu Yàlla yuy yëngal jamono jooja.
D'accord.
Juróom-ñaari ismu yooyu ci la nit di ñëwee wax la soxlaam. Bu guddee nga xotti fa, tàllal sa loxo ne allahumma, di ko kañ. Noo koy kañee? Tey Abdou Khadir, yow mii boo takkoon ne weer yu rafet, ma ñëw këf weer yi, tombeeg ba ma koy këf yaa ngi mer, damay topp si ma coow la ne ma jox delloo ma samay weer. Même su ma fekkee nga mer nag, ma ñëw bala maa këf weer yi, maan la Abdou Khadir di woy sa baay, sa baay di woy baayam, di woy nangamam, di la tagg. Avant may pare nga ne jël bet weer yi, Futti yére bi ba nga futti leen tegal ma ca.
Jox la.
Loolu mooy Yàlla, buntu Yàlla ngoog, mooy xam Yàlla. Mooy lan? Mooy boo tàllalee sa loxo, boo ne allahu xayul xayum, baatu xayul xayum boo ko commencé ñaan, xam ismulaay asam yi yëngal, Yàlla dala koy may. Moom la sama maam xalifa di wax ba muy tagg dëkk bu ñuy wax kucce yi ne yallaahu yaa xayyu yaa xayumu xaali xanaa fal toote ëhla kuccey soog di ñëw muy soxla ba.
D'accord.
Ñu ñaan boobu boo ko waxee nag, da ngay indi 99 ismulaay asam, muy 99 tur Yàlla yi. Tey bëri na sëriñ si nekk ci internet di wax, boo leen tarele woon 99 tur Yàlla yi xamuñ ko. Allahu rahmaanu rahimu malikul qudus salaamu muminu muhayminu asisun jabaaru mutakabiru xaaliqun baaru musawiru qaharu wahaabu rasaaxu fataawu alimun qaabitun baasitun musirun musimun alhakamu latifun xabirun. Noonu ngay demetee ba 99 ismulaay asamee jeex. Soo par na nga talal sa loxo soog di mën a faj soxlay jàmm bi.
D'accord.
Parce que nee na borom xam-xam yi nee nañ foofa boo àggee foofa, Yàlla bu fekkoon ne dafa sënjalu, mooy dafa def nii, danaan bërët tourné xool la ne la tijji nañu aras, tijji kursi yu, tijji rabbu samaawaati wal ard, tijji suufu juróom-ñaar ak asamaanu juróom-ñaar. Malaaka yërmande yi taxaw nañ di la xaar, malaaka yi nangu soxla yi taxaw nañ di la xaar, malaaka yi nga xam ne ba man Yàlla ba ma leen bindee mas, ñii dañoo sujjóot, ñii dañoo sëgg, ñii dañoo taxaw, ñii dañoo tàllal seeni loxo, ñii dañoo taxawal seeni loxo. Kenn ku ci nekk ak la nga war def di ko sabale sa borom. Lii boo ko xamul mënoo faj soxlay jàmm bi laa la wax.
D'accord.
Jàmm.